Hello everyone, welcome back to our English course. Gaa yi, ñu leen nuyu baax, di leen ziar. Na tey dañuy jàng, dañuy jël leçon grammaire. Tey dañuy jàng personal pronouns, c'est-à-dire jëf yi wala wax yi, les acteurs yi nga xam ne ñoo koy def. Xam naa ni toggalikoo ci juróom benn, muy man, yow, moom mi fi nekkul, moo xam góor la wala jigéen, ñun mbooloo mi, wala yéen mbooloo mi, wala ñoom ñi fi nekkul. Naka lañ koy waxee ci anglais? Tey loolu la ñuy jàng. Are you ready, guys? Let's get started. Dañuy commencer ak singular pronouns, c'est-à-dire ñiy jëf juróom benn lañ, mais ñett ñi mooy benn benn ñi nga xamante ni maanaam dañ koy def nga nekk kenn, mooy individuel, wala jëf boo xamante ni ñi koy jëf dañoo nekk mbooloo. Voilà, bi ci njëkk mooy man. En anglais we say I. Repeat after me: I. I mooy man. Yow booy jëf dara, I ngay wax. I, I. Bu fekkee ni ki nga jàkkaarloo la, mooy yow. Yow, in English we say you, you, you. Léegi ki nga xamante ni kenn la, moo xam góor la wala jigéen, moom lañuy wax, moom mi fi nekkul jëf, moom mi fi nekkul moo ko jëf. Bu dee góor, we say he. Bu dee jigéen, we say she. He bu dee góor, she bu dee jigéen. Bu fekkee dafa nekk plural pronouns, mooy mbooloo. Mbooloo tamit ñett la. Soit dañuy wax we, mooy ñun, mooy ñun dañ naan we say we. We mooy ñun. We en anglais we la ñuy wax, ñun, we. We are, par exemple. Bu dee tamit ñoom mbooloo, mooy mbooloo mi nga jàkkaarlool, yi ngeen yéen mbooloo mi ma jàkkaarlool, you ngay wax. Kon you bu dee kenn mooy yow ma jàkkaarlool, wala you bi nga xamante ni yéen mbooloo mi ma jàkkaarlool. Loolu différence bi mooy phrase bi ngay utiliser. Voilà, si lañ koy xamee. Mais you moom day signifier yow mi ma jàkkaarlool, day signifier tamit yéen ñi ma jàkkaarlool. They, they mooy ñun, mooy ñoom, ñoom mbooloo mi, mbooloo mi fi nekkul. They mooy mbooloo mi fi nekkul, they. Voilà, léegi dañuy jël ay quelques exemples pour ñu xool naka lañ koy utiliser, les six personal pronouns yi nga xam ne moom lañ cité. Voilà, bi par exemple boo bëggoon wax tey nga ni man maa ngi jàng anglais, man maa ngi jàng anglais, we say in English: I'm learning English. I'm learning English. Repeat after me: I'm learning English. I'm learning English. Mooy bu dee man, I la ñuy wax. Bu fekkee yow nga, par exemple nga ni yow yaa ngi ñëw, yow yaa ngi ñëw, you are coming, you are coming, you are coming, you are coming mooy yow yaa ngi ñëw. Bu dee moom, moo xam jigéen la wala góor, moom dafay wax, wala nga ni moom mi ngi wax, he bu dee góor, she bu dee jigéen, nga ni is speaking, he's speaking, c'est-à-dire wala she's speaking. Voilà, speaking mooy wax, mooy ne moom mi ngi wax. He bu dee góor la, moom ngay waxal. She bu fekkee jigéen la, speaking mooy mi ngi wax. Bu fekkee ni ñun, ñun mooy ñun mbooloo mi ñooy wax wala ñooy jëf, boobaa we la ñuy wax, we are. Par exemple, ñun ñoo ngi dem, ñun ñoo ngi dem. En anglais dañuy wax we are going, we are going, we are going mooy ne ñun ñi ngi dem. Bu fekkee ni yéen, mooy yéen mbooloo mi ma jàkkaar lool, dañuy wax yéen, yéen a ngi liir. Par exemple, bu fekkee da nga tiim ay nit ñoo xam dañoo ay nit, nga tiim leen, ñoom ñuy liir, waa ni yéen kat yéen a ngi liir. You are reading, you are reading. Repeat after me: you are reading, you are reading. Voilà, bi mujj mooy ñoom, ñoom mooy ñoom mbooloo mi fi nekkul. Par exemple, boo bëggee wax ñoom ñi ngi toog, par exemple, ana benn waaye mooy ñu la ana mbooloo mi, nga ni mbooloo mi kat ñi ngi toog wala ñi ngi toog fële. Waaw, we say they are sitting, they are sitting.
Mooy ne ñoom ñi ngi toog. They are sitting mooy ne ñoom ñi ngi toog. Voilà, tey leçon tey bi loolu la woon, gars yi. Xam naa ñu ngi leen di wax rek ni fekkee abonné gu leen, ngeen abonné, like, partager. Voilà, di leen jox di daje beneen cours. Allez, bye.